Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di jaajëfal patriote yi bu baax a baax yi nekk ci terrain bi di ko ñafe, ànd ak l'espoir du Sénégal, l'espoir de la jeunesse, le président Ousmane Sonko, ci nemmeeku tour wër Sénégal, sillonné ko nag commune par commune, département par département, région par région, village par village, dajeek sénégalais yi, saafonte ak ñoom, wax leen bëgg-bëggam ci bu ñu ko dénkee réew mi en 2024, incha Allah, ak fan la nar a jëmee réew mi, incha Allah. Wax leen programme am, présenté leen projet bi, donte sénégalais yu bëri xam nañ ko, waaye dafa des, parce que waa àll bi ba léegi yeewooguñ. Ñu ci bëri dañoo jàpp ne ku nekk président rek, ñoom yow la ñu war a àndal quoi. Te ki fi nekk nii di leen ger la fi nekkee, du leen defal dara, mais bu élection di waaj a jub si rek, day jël xaalis ci seen xaalis ñoom, muy l'argent du contribuable, parce que baykat bi day cotiser. Ki nekk au fin fond du Sénégal, lu mu sori sori, moom day cotiser, day fay taxe, bu jëndee tàngal, bu jëndee ceeb, bu jëndee dàll, bu jëndee yére, xaalisam boobu nag ci contribuable sénégalais bi la bokk, te moom lay président Macky Sall di jël di leen ci ger ne da leen di dimbale. Su ko defee ñooñu nag, comme dañoo desee yeewu, ñu jàpp na rek ñoom waa ji may na leen xaalis, xamuñu sax ne ñoom seen xaalis la leen delloo, te lu mu leen ci jox sax dafa tuuti. Moo tax nag le président Ousmane Sonko nag dem à la rencontre des Sénégalais, dem ci biir Sénégal pour ñu gën ko xam, parce que du ñëpp a ko xam. Am na ñoo xam ne tamit gars yi dañuy yàq seen xel, di yàq seen conscience, di leen gëmloo ne président Ousmane Sonko baaxul, te moo gën Macky Sall foofu, dàllam sax moo gën Macky Sall ak tëflitam. Ñooñu tamit président Ousmane Sonko bëgg na leen gis pour wan leen moom mooy kan, ci oyofam, ci mbaaxam, ci jubam, ci bëgg Sénégalam, ci julliteem ak ci yaroom. Parce que nit mën nañ ñëw di la wax ci moom dara, fekk loolu du dëgg, ay fen la, parce que ñooñu lu ñu si jublu rek mooy yàq dërëm. Mais bu kooku bu la gisee ba nga wan ko sa bopp, nga waxtaan ak moom, su boobaa nag dina xam ne ah, kii kat lu ñu ma doon wax ci moom du dëgg. Waaye nag xam nga waa kër Macky Sall yi, ñoom amuñu argument. Ñoom seen politique moom pour moom mooy saagante la quoi. Ñoom boo leen indilee tey programme, duñ la tontu mukk ci programme, duñ la tontu ci argument, duñ la tontu ci xam-xam. Lu ñu xam mooy ay saaga ak wax yu ñaaw ak yàq der. Te sénégalais yi lijjantewuñu leen sax ci yooyu. Comme ñoom insolence mooy seen mbir ak violence, dañ leen koy bàyyee rek. Waaye seen violence boobu nag moom, bu eboo ñu xam fu ñu koy yemale, parce que am na foo xam ne bu ñu fa tollee, bu ñu leen uyusee dina métti lool ci ñoom, parce que owoon nañu ci mois de mars ñu uyu si leen, te ñoom ñëpp a dawoon. Ñoom ñi toog ci télé yi di saaga nit ñi ñoo gën a tàppet ñëpp. Buy dëkk bi di yëngatu ñuy daw. Te nag ñun ñaanuñu Yàlla sa dëkk bi yëngatu. Ñun jàmm la ñuy oote. Bu ñu sañoon Sénégal jàmm rek moom moo fi am. Waaw, maa ngi dégg Mame Matar Gueye nag mu ne moom day jubale le président Ousmane Sonko ak Macky Sall quoi. Jubale fii, problème bi fi am, kan moo ko fi indi? Président Ousmane Sonko jotewut ak Macky Sall dara di. Macky Sall moo am problème ak président Ousmane Sonko, am problème ak boppam moom, am problème ak les Sénégalais, parce que li mu bëgg mënta nekk. Li mu bëgg, tant que mu ngi koy bëgg ci Sénégal, jàmm du am. Mooy président Ousmane Sonko mi wax na dina ko éliminer par force. Loolu mënta nekk te mënta indi jàmm. Su bëggee jàmm, moom xam na luy indi jàmm. Ay gaayam tamit xam nañ lan mooy indi jàmm. Luy indi jàmm mooy ne bàyyi le président Ousmane Sonko tout tranquillement mu dérouler son programme, xam ne Ousmane Sonko c'est un citoyen sénégalais comme moom, soxla réew mi, am ci droit pour laaj réew mi ñu jox ko ko. Te bu ko sénégalais yi nammee jox réew mi, Macky Sall tous mënu ko ci, parce que moom bi mu bëggee réew mi, dañoo yëkkati réew mi jox ko ko démocratiquement. Ablaye Wade bàyyi ko muy def tournéem, di dem ci biir Sénégal, di rencontrer sénégalais yi, nekk ci jàmmam. Ñu bàyyi ko mu génn dem ci diaspora bi, dem rencontrer sénégalais yi, wax leen programme am tranquillement. Te bu neexoon Ablaye Wade mu jàpp ko, parce que am na xaalis bu ko Ablaye Wade mën a jàppee. 8 milliards la am.
Te 8 milliards yooyu daf ko sàcc, parce que Macky Sall ne peut pas avoir 8 milliards, loolu c'est impossible. Benn fonctionnaire la woon, occupé pas mal de postes ci gouvernement Ablaye Wade, directeur Petrosen, ñëw nekk ministre des mines, ministre de l'intérieur, xam nga, premier ministre, après président assemblée nationale. Loolu mënoo cee nekk milliardaire te amoo entreprise, mosoo entreprendre, sa parents yi bàyyiwuñ la xaalis. Kon fooy nekkee milliardaire? Salaire ku ciy nekk milliardaire, loolu amul ci àdduna bi. États-Unis ak France ak Allemagne ak Japon ak Chine ci yem. Salarié mënta nekk milliardaire su amul entreprise. Kon kooku defe naa ne su ko Abdoulaye Wade bëggoon a teg loxo, da koy teg loxo, te su boobaa day jaar yoon, parce que c'est un voleur. Kon liy indi jàmm, ñoom Mame Matar Gueye ñoo la ko gën a xam, mooy nañ wax ak ki nga xam ne moo ne du am adversaire politique, moo ne président Ousmane Sonko du am jàmm, te moom dafa tuuti ci xañ président Ousmane Sonko jàmm, parce que moom peuple bi ko fal, ñooñu instant bi ñoom ñoo bëgg Ousmane Sonko. Moom moomul réew mi ba ne waa réew mi ñoom moom moo leen di tànnal ku ñuy bëgg. Moom mooy kan? Dafa war a xam ne moom du tus, du dara, mook ñu àndal. Waaw, Sénégalais yi ñoom ñooy xool ki leen neex ñu bëgg ko, tànn ko. Amul benn droit ne dafay xañ Sénégalais yi ku ñu bëgg. Loolu bu ko naree indi Sénégal, day taal Sénégal, parce que Sénégalais yi dinañ ko wan ne ko carrément moom moo Sénégal. Voilà, parce que dañ koy wax ne ko yow, comme niñ la bëggee woon ba fal la ci sa programme, noonu la ñu bëggaatee keneen tamit ñun pour fal ko ci programme am. Du yow yaa ñuy tànnal, ñun ñooy tànnal suñu bopp. Waaw, léegi ñun kii lañ bëgg, nga ne yow kii kenn du ko fi bëggee, muy def ay nemmeeku tour, nga ne di nga ko gàllankoor. Loolu nag Sénégalais duñ ko nangu. Nemmeeku tour bi day am par force. Te nag xola, gis nga provocation yi ciy am nii, ay nekk naan da ngay jéem a recruter ay nervis, di jéem a attaquer Ousmane Sonko, ay gendarmerie di ñëw naan ay trouble à l'ordre public. Ma ne loolu mënul tax ñu dellu ginnaaw, mënu leen fee intimider kenn. Yéen xanaa xamu leen Sénégalais yi am na ñoo xam ne instant bii pour Sénégal soppeeku da leen a jaral dee. Yéen Macky Sall, yow nit ñi ñoo la gën a bëri histoire, nit ñi ñoo la gën a violent. Gis nga violence bi ngay jaay, am na ñoo xam ne ni ñoo la ko ëppale foofu. Am na ñoo xam ne maanaam projet bii nii jaral na leen dee laa la wax nii. Te yow ñëpp xam nañ ne yow tàppet nga, ñeme woo dee. Waaw, kenn mësul a gis ci benn affrontement, mosoo jàmmaarloo kenn, da nga doon làqatu rek ci gannaaw nit ñi. Profité ci benn occasion, mooy Ablaye Wade ak troisième mandat bi ak li Sénégalais yi doon tiit naan dafa am benn projet de dévolution monarchique pour teg fa doomam, ak événement 23 juin bi amoon, ticket présidentiel bi tombeek nga am ak Ablaye Wade problème, victimisé wu. Voilà, Moustapha Niasse ak Tanor Dieng waroon na nekk benn, far ñu divisé wu, nga profité ci occasion boobu noonu. Mais yow, Sénégalais yi fal bu ñu la fal du fal boo xam ne voilà dañ la da nga leen a doy carrément ñu fal la. Xam nga lan moo tax ñu fal la? Mooy yaa fi sës, dem ba ñàkk pexe, ñu xam ne kii moo fi sës, ñu fal ko, parce que seen yaakaar dafa tasoon ci Ablaye Wade, tas ci Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niasse. Donte Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom moo waroon topp ci gannaaw Moustapha Niasse, parce que Moustapha Niasse la nit ñi tànnoon, mu bañ ne moom du topp ci gannaaw Moustapha Niasse. Te loolu la ñu waxaale woon ak Sénégalais yi, kuñ tànn kenn ki day topp ci moromam. Donc nag tax Sénégalais yi weddi leen, tombeeg Macky Sall ñëw. Macky Sall nekkutoon sax favori, outsider la woon, c'est un président par défaut. Moo tax bi ñu ko joxee réew mi du mën a liggéey, parce que amul xam-xam, xamul lan mooy nekk président, xamul luy charge président de la République. Mu ñëw fi di jaay nit ñi doole, di dóore, làqatu ci gannaaw gendarmerie ak police, ou des juges corrompus, di leen jox xaalis, di leen jox ay privilèges, ay avantages, ñu naan dañuy dal ci kaw Sénégal yi. Billaahi wallahi taalaay, ëpp leen doole Sénégalais yi, ëpp leen doole peuple bi. Le peuple est souverain. Xam nga, force restera toujours au peuple. Ku fi jaay doole, bés bu peuple bi jógee sa kaw, day métti ci yow rek. Waaw, événement mars yi mu ngi nii, war na leen a servir de leçon, waaye nag serviru leen de leçon. Gis nga Moussa Fall, gis Bocar Yague, gis sa ay juge, jàpp ne man ngeen fee provoqué waat mars bis, ñu promettre la na la ñoom mën nañ la arrêté Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom yëpp. Loolu ay fen la, du dëgg. Billahi wallahi watallahi, président Ousmane Sonko day am jàmm par force. Waaw, parce que jàmm lay oote, lu muy def droit yam la, mooy ne dafa nekk sénégalais, am programme am, am ambition présidentielle, am ci droit à 100%.
C'est son droit le plus absolu te kenn mënu ci tus. Su fekkee nag da ngeen di jaay doole, man bala ñoo dee waa kër Macky Sall yi naan waaw, Macky Sall day am troisième mandat, ah, réew mi duñ ko bàyyi ay aventurier. Xaw ma yéen yéenay bàyyi réew mi kenn, yéen yéen moom réew mi ba koy joxe ak di ko ñàkk a joxe. Mais allez vous faire foutre laa wax. Ay Racine Talla ak ay xawma ay dañ njong, cette transhumante de merde là, ay ñoom Aïssata Tall Sall, ay ñoom Cheikh Kanté, maa leen dégg temps yi ñuy wax ay waxu deuxième quinquennat, ay dañuy jàppale président bi pour mu am deuxième quinquennat. Ma ne barke Alquranul Karim laa leen di wax, gis nga li may wax nii, na ngeen ko bind téere yéen ñëpp. Sénégalais yéen laay waxal, ñooñu ñëpp nañ bind seen tur, ñoom ñëpp ñu denc, nañu mentionné seen tur ñu denc ko. Gis nga ñuy pousser Macky Sall ci troisième mandat ne daf ko war a am par force, bés bu dëkk bi tàkkee bañ nangu pouvoir bi ci ñoom, billahi wallahi wa tallahi, dañ leen di porter plainte, yóbbu leen devant la barre, ñu indil ñu ay leeral, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, parce que dañ ciy am part de responsabilité. Yow naka ngay gisee koo xamante ni amul droit am troisième mandat, ñu def ci constitution bi ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs pour ton propre intérêt, ah, kii di topp ci xaalisam 8 milliards yi nga xam ne ay marché gré à gré la, xaw ma 8 milliards, xaw ma ñaata milliards, ay ren njong, xaw ma 4 milliards, xaw ma tuma sax, ay marché gré à gré la ko amee ci ndoddu Sénégalais yi. Ci lay topp nii di daw pour mën a jot ci xaalis boobu. Moo tax muy neexal Macky Sall, di attaquer ay Mimi Touré ak ay, c'est-à-dire naan ay Macky Sall troisième mandat, parce que xam na ne bu fi Macky Sall yàggee mën naa naxante ba jot ci xaalisam. Ñeneen ñi ñoom poste moo leen intéressé, dañoo bëgg Macky Sall continuer fi pour ñoom seen propre intérêt. Macky Sall jalgati constitution bi, ñu toog fi par force. Loolu kenn du ko nangu. Sénégalais yi duñ nangu loolu. Yéen yéenay ñan? Ndax yéen moom Sénégal wala seen bàyyi ñoo moom Sénégal? Du masa am. Jaral nañu suñ bakkani nag, lu mu laaj danañ ko def. Billaahi wallahi taala, du ay menace, mais dañ leen di wan ne Sénégal moomu leen ko. Def na ñaari mandat yam, bu jeexee dafay dem par force. Sénégalais yi danañ tànn ki leen neex par force, te moom du tànnal kenn Sénégalais yi, parce que moom du tus, du kenn, benn carte la yore comme ñun, day voter rek. Waaw, mais kuy Sénégalais yi di def président, moom loolu du ko décider moom. Voilà. Kon Mame Matar Gueye, maa ngi lay wax ne jàmm ji, jàmm ji mooy na bàyyi Ousmane Sonko tranquillement, mu am jàmm, delloo ko passeport am, mu continuer nemmeeku turam, bu paree ci national bi dem international, parce que mënuñoo nangu ñu téye passeport président Ousmane Sonko ci ay caaxaan, ci ay fen. Liy indi jàmm daal, Macky Sall xam na ko, mooy na bàyyi président Ousmane Sonko tout tranquille, jotewul ak moom dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.